Waaw, mi ngi dem, mi ngi dem, commencé.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziare mbokki jullit yépp ci gàmm gi ñu génn, nga xam ne mooy bisu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di am benn message bu ndaw rek bu 3 minutes. Ustaas yi nga xam ne dañuy gëmuñu suñu mag ñi, ñoom weddi nañ Yàlla, weddi Yonent bi, weddi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bañ nañ ko ba nee nañ bisu gàmmu sax dafa araam, kenn waru koo gàmmu. May laaj nag, li daje ci gàmm, muy dajale mbooloo ak toggi ñam ak tudd Yàlla ak waxtaan sira Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ku ko deful bisu gàmmat, bu la ab diriyaan fay 50 000 nga dem defal ko këram. Kon nañ ñu dimbali. Ñoom nag lii dong lañ boole. Boole nañ réew, boole nañ repp, boole nañ rëy, boole nañ nay, boole nañ kiñaan. Ca yii moom mënoo ko am ba pare di topp mag ñi, ndax lii seen contraire mooy yoonu murit, mooy yoonu tijaan, mooy yoonu xaadir, mooy yoonu laayin, mooy yoonu leneen. Mooy da ngay am kilifa. Ci kilifa mi ngi commencé ci diggante Yàlla ak Yonent bi. Adabani rabbi faxsana tabib bi, moom ku ne jàng Yàllaa may yar, moo tax maa gën a rafet ñëpp jikko. Waaye yemu ca, da koo yebal fa amarani bi makaarimul axlaax, mu digal ma ni ma naa dem jàngale ji makaarimul axlaax, muy jikko yu rafet. Mag ñi loolu dong lañ jàngalewaat. Kuy wax sunna du ay sikkim ak ay mbaxane ak ay tuba yu gàtt. Sunna mooy li ci jiitu mooy ragal Yàlla, ba ci topp mooy yërëm mbindeef yëpp. Ñaar yi ku ko royul ci Rasulaay ak mën a muñ, loo mën a woote du dëgg. Ca ku ni suñ mag ñi nekkuñu ci dara, dama lay laaj yow, mag ñi bi ñu bokkee ak yow yi ngay def yëpp ba jàpp ni jullit nga muy sharia, mag ñi dañ laa rawee aqiqa. Ca tasawuf du dara dul ihsaan. Lislaam ñetti branche dong la: al iman wal islam wal ihsaan, muy tarbiya ak tarxiya ak tasxiya. Dañ lay yar ci tawxiid ba nga gëm Yàlla ba doo ko bokkaale, ñu jàngale ni ngay jaamu Yàlla ba nga teg ko ci xam-xam, ñu yar sa jikko, yar sa xel, yar sa xol ba looy def Yàlla kese tax, te lu la waaye def nga jigal ko ngir jëm Yàlla. Lii dong mooy yoonu murid. Te muridu laay nag kenn génn ci, mi ngi commencé ci Yàlla ak yonent bi. Yonent bi ñu transféré ko ko, mu transféré ko saaba yi, saaba yi transféré ko taabixiina yi, taabixiina yi ñëw ba suñ mag ñi ñëw. Ku weddi mag ñi, mën ngaa weddi ñeenti imaam yi, muy Shafi, muy Malik, muy keneen, ndax ñooñu baatu ngir bi ñuy wax ci wolof mooy firi tariixa rek ci arab. Loo li def tariixa la. Kenn ku ci nekk am nga benn saaba boo xam ne moom mooy sa naanukaay, kii Ababacar, kii Omar, kii Ousmane, kii Aliyun. Ku weddi mag ñi mën ngaa weddi imaam yooyu. Ca yéen yéen a nekkul ci diine, ndax mënoo ne ci diine di juloondoo waa ak Sénégal, ca bu bisu it jotee ngeen leen fi ñukk dem julli ji Màkka, mel ne ko picc mu yori laaf. Man ngaa nekk fii doo seen weer Màkka, at mu ne 29 la ñuy def. Waa Màkka ci boppam sax nekkatuñ ci charia, ndax weer day du bis bi ne day nekk 29. Ñoom ñu wut seen calendrier, chaque 29 rek ngeen julli, tekkiwu leen dara. Képp ku leen toppi ngeen réeral ko ba yemal xeyam da ngeen la ak moom, parce que réeral ngeen ko ba toppal mag ñi. Te yéen fa ngeen ko jëmee ba ngeen ko réeralee ba mu topp mag ñi. Li sëñ Moustapha Saliou rek mu wax rek mooy dëgg. Dama ni Gana Messere ak gaa yooyu, yéen a ngi nekk ci agrégation. Bu leen tontoo ci ustaas yi. Agrégation kenn du ci nekk di wax ak ku nekk jardin d'enfant, boole ci di daw jàng ban kippi ni ko ci classe ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dof lu Baay Faal nag moo wax lii. Kum neex yaa xam, kum naqar yaa xam.